Xam naa El Hadj Ndiaye, kër gi ñu ngi koy bëgg a xam, mu nekk fële ci côté Italie, macha Allah. Jamono ji mi ngi si vacances, mi ngi Sénégal, macha Allah. Ñu ngi koy ziare bu baax baax, di ziare famille bi. Kuy suivre aussi actualité la, rawatina le milieu showbiz bi aussi. Kër gi dalal nañ ko bataay ko am culture générale la lool, di borom xam-xam, di yëngatu lépp rek si luy doxal réew mi, macha Allah. Ñu ngi koy ziare bu wér a wér. Du jomm moom aussi bu ñu ngi koy laaj bu duggee mu defal ñu ab jàngatam, ndax kër gi ba léegi kenn dalalu gu fi affaire Pape Cheikh Diallo, fa mu commencé ba fi mu yem. Est-ce que mbir yi moom lu mu doon xaar Sénégal la, mbir yi éclaté lu mel nii, rawatina ñu ci dugg mën na Pape Cheikh Diallo nekk teetu gàng bi, lu mu jàngatee mbir yi daal depuis boobu ba léegi daal, naka la jàngatee mbir yi, macha Allah. Loolu lañ koy laaj, mooy nekk suñu première question. Cas bu si nekk tamit, buñ si mënee indi ay leeral, ni ñu def ba jàpp nit ki, waaw, cybercriminel, lu ñuy def ba jàpp nit ñi daal, ba ban yan outil la ñu am ba mën a jàppee ni. Ak aussi ñu dem ba si tudd koo xam ne tamit dafa siyee woon ci xasida, ñu ngi ko tuddee suñu aas. Loolu tamit naka la ko jàngatee ba mu ko déggee tamit, mi ngi noonu daal.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jamaatul Ixlaas bayna naas, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar, baaluwaat ak ñëpp, di jéggulu ñëpp, di sàkku ci ñaan ñëpp, di ñaanal ñëpp, ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmm Sénégal, sàmm réew mi, sàmm njaboot bi. Yàlla nañu Yàlla wërsëgaleel ay njiitu jub yu maandu, ay jullit ak xam ñu tabax réew mi. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp. Suñ mbokk iranien yi jàkkaarloog nasaraan bi ak yahudi yi, Yàlla na Yàlla defal ndam bañ jële fa ndam, bu ko defee mu nekk ndamum lislaam. Yàlla Yàlla dooleel jullit yi ci àdduna bi yëpp, defal ñu tawfiq, taysiir. Yàlla na Yàlla defal jàmm, barke alquraanu karim. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ihsane, ziar nañ leen bu baax a baax a baax. Waa liñ naan lii ay di jàmbat de, lii de wax dëgg Yàlla coow la ci réew mi, muy loo xam ne lu doy waar la nag, benn phénomène la boo xam ne tamit, macha Allah, di delloo njukkal tamit, di jaajëfal ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ko doon combattre dès le début, di ko xeex, parce que àdduna tamit en réalité loolu la. Àdduna boo melee ne sama classe gi demoo di ko xëy di wax rek, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa tey bu dara di jubbantiku, yow doo mekk kon di ko jubbanti. Kon buñ demee ba egsi fii tamit, ba ci def ay résultats, di ci jàpp ay nit tamit, di ci informer population bi tamit, di ci jéem a yee askan bi, di ci jéem a wax ne tamit mbir la moo xam ne bu bon la, bu baaxul la. Yaakaar naa du suñ diine, du aada, du cosaan, dara nanguwu ko, muy nekk loo xam ne tamit wax dëgg Yàlla loo xam ne day yàq société la. Kon ñi ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo porté woon combat ba dès le début. Waaw, parce que ñooñu tamit lu jiig njàgg ñoom la, ay jàmbaar lañ, parce que am réew lool la. Am réew ay nit dañuy ñëw gis loo xam ne exemple tey jàpp nañ ne naka su doon, ñu xar ci seen tànk tubéy, def ci seen moyen, seen i kàttan, seen i mën-mën, seen alal, seen temps, ba keroog ñuy xeex mbir ma, ba keroog ñuy am dara téye. Waaw, boo amee dara téye, suba nga dem jëlewaat leneen. Waaw, parce que bu société bi yëpp doon def noonu, comme lu mel ne Ànd Sàmm Jikko Yi, wax dëgg Yàlla, bu société bi yëpp doon def noonu ci beneen branche bu ne, kon bu yàggee suñ société mën na baax. Waaw, malheureusement dañoo nekk réew moo xam ne dafa am ñoo xam ne critiquer la ñuy nekk ak wax te duñ def dara, maanaam duñ taxawal dara. Waaw, kon taxawal dara moo am solo. Nit da ngay taxawal dara, commencé ci combat, boo amee dara nga téye, suba nga dem jëliwaat leneen, gannaaw suba nga jëliwaat leneen. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñ réew yi am groupe yu mel noonu, association yu mel noonu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla suñ réew yi Yàlla tàggat ñu ci loolu, parce que boo demee ci réewu tubaab yi, wax dëgg Yàlla, ay yéefar lañ, mais dafa am moyen boo xam ne moom la ñuy def. Góor jigéen bii ñuy wax ni tey, li tax mu dominer àdduna bi, parce que ñoom dañuy utiliser moyens yi nga xam ne moom mooy moyen àdduna. Àdduna xam-xam la. Àdduna boo ci nekkee da ngay dox ci xam-xam yu bees yi. Malheureusement suñ réew yi, bien vrai que ak ñàkk moo ñu jiital, xëy na moo tax yenn yi ñoom, mais xam-xam yu bees yi loolu la. Mooy réew lañ nekk, dañoo nekk réew, ñu nekk un état, un république. République boobu noonu dafa am noo xam ne noonu lañ ko tëggee. Noonu ñu ko tëggee, mu am assemblée nationale, am ay loi, am ñoo xam ne dañ leen a fal pour ñu nekkal fa askan bi, am ñoo xam ne tamit population bi la. Waruñoo fal kenn rek dem toog di ko seetaan, déedéet. Da ngay fal ba pare dem taxaw li nga xam ne tey jàpp nga ne naka su doon noonu la jëlee, ngeen formé wu, dajaloo, taxaw, xeex, combattre, jébbal ko ña nga xam ne tey ñooy ndawu réew ma, ñu leen di votel ay loi yoo xam ne dina mën a yar sa askan. Loolu mooy yar sa njaboot. Yar sa njaboot nekkul ne yow rek da ngaa yow nekk jël naa sama doom yóbbu naa ko daara nangam, mais am na loo def, benn pàcc bi nga def, mais defoo dara. Parce que pàcc bu mag bi mooy fexe ba liñ naan le milieu détermine l'homme, mooy Liñ naan espace bi, liñ naan tey dëkkuwaay bi, quartier bi, milieu bi nga dëkk, nan la ñuy fexee ba loolu taw feexe, nan la ñuy fexe ba loolu baax, ba sa doom bu fa génnee yenn ñaawteef yi mënu koo fëkk. Loolu mooy yar sa doom. Yar sa doom nekkul ne rek dem yóbbu daara ja wala école wala toppataan. Non, non, loolu benn pàcc nga def. Mën nga ne def nga benn 10%, 15%, mais li ëpp si sa yar sa njaboot mooy fexe ba pub espace bi baax, waaw, wala espace bi tane. Waaw, par exemple tey dafa am benn imam bu mag boo xam ne boroom xam-xam la, buy ji jàngale ci société, di jàngale ci xam-xam. Mais lan lay wax? Daf naan buñ jullee jàkk ba pare, jàkka ja dañ fa bañ fa jógee toog fa di fa sikar baax na trop. Nee na am na lu ko gën. Lan moo ko gën? Par exemple nee na nga génn jàkka ja, yéen ngeen dajaloo xool par exemple quartier ba ngeen dëkk, yan bar clandestin ñoo fa nekk, yan ñaawteef ñoo fa nekk. Waa jàkka ja buñ dajaloo ak ku leen mën a fekk si, ñu tàmbale ko xeex ca quartier ba. Buñ ko jëlee ca quartier ba, après yóbbu ko ca gox ba, xeex ko ca dëkk ba, ba keroog ñu koy xeex ca réew ma. Nee na loolu jàng alxuraan li muy baax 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 ci biir jàkka ji, ngeen génnoon dajaloo xeex ñaawteef yi nga xam ne mooy nekk ca quartier ba pour seen njaboot, ne jàpp ne moo ko gën. Kon yii mooy xam-xam yi nga xam ne àdduna ci la ñuy dox. Ñii ñuy tudde ay yéefar, ay góor jigéen, mais loolu rek lañ def. Góor jigéen bii ngeen di gis bokk na ci ñi ëpp alal ci àdduna bi. Lan lañ def? Dajale seen i kattan, seen mën-mën, dajale seen doole. Lan la ñuy def? Dañuy def liñ naan lobbying. Lobbying mooy lan? Dañuy def liñ naan lobbying. Àdduna nag boo doxul ci xam-xam, wax dëgg Yàlla, ñeneen ñuy dox ci xam-xam, wax dëgg Yàlla, dañ lay dominer, parce que Yàlla dafa am nu mu tëggee àdduna. Kenn ku ne boo sababloo dalay fekk ci li nga xam ne da ngay góorgóorlu. Góor jigéen li ñuy def, dañoo dajale seen alal, seen kattan, seen mën-mën. Bëri na ci ñoo xam ne tey buñ dee, association yi ñoo leen di donn, association homosexuelle yi ñoo leen di donn, ñuy cotiser di dajaloo seen dërëm ak ñaar dërëm, yor alal ju bari. Lan la ñuy def ci réew? Bu ñëwee ci réew, dañuy def liñ naan lobbying. Am na ay député yu ñu war a fal, ñu bokk ca ña lay financé. Moo tax ngay gis yenn député européens yi di ñëw fii nii tey, di ñëw di ñu imposer yenn yi. Am na politicien boo xam ne dafa war a yor réew ma, moo am na luñ ko jox, kooku ba paree day ñëw jébbal ko pour mën a xeex liñ naan tey jàppale leen fépp fu ñu nekk ci àdduna bi. Waaw, di jiital réew yu am doole yi, parce que nekkul na waa réew ma lañ jiital, déedéet, dañoo fay ay politiciens, dañoo def lobbying, fay ay politiciens yoo xam ne ñoo leen fal. Bañ leen falee, ñoom dañoo am programme boo xam ne dañ ko bëgg a dérouler. Dérouler bi nag mooy comme ñun li nga xam ne moom la ñu Yàlla digal defuñ ko, mooy jullit jullit ay mbokkam, fépp fu jullit nekk ca àdduna bi da nga ko war a mën a jàppale ca la nga mën. Defuñ ko, mais ñoom loolu la ñuy def. Li ñuy def mooy fépp fu homosexuel nekk ca àdduna bi dañ koy jàppale. Lan lañ koy jàppale? Ca seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm yi nga xam ne moom lañ dajale. Loolu moo leen may kattan ñu yor alal ju bari, mën a jiital ay lobby yoo xam ne tey fépp fuñ la mën a fekk, boo voté loi bi, ñu mën a fexe ba xañ la loi boobu noonu. Par exemple tey ñi ngi ne voté nañ loi homosexuel, teg nañ ci ay daan, muy loi bu am solo, waaye appliqué ba moo ko ëpp solo, mais ndax danañ ci yegg? Kon def nañ loi boo xam ne ñi ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko porté ba egsi ko fii. Am na luñ ci am, donte ko ñenn ñi ñi ngi doon wax ay criminalisation wala lenn, mais criminalisation yooyu noonu, loi bii moom moo ko gën. Parce que nan la ko gënee? Parce que le fait que boo nee da ngaa criminaliser, loolu da ngay dugg ci beneen domaine boo xam ne moom mooy coow, te dafa am ñooy xeexal. Ña ngay xeexal dañoo doon ay boromi doole, taxaw pour combattre la, pour xeex ak yow, pour la nga xam ne da nga koy def du jàll. Waaw, par exemple tey boo gëstoo tuuti di nga xam ne loi yi nga xam ne moom la ñuy tudd, muy Ghana, muy Ouganda, ñaar ñi ko mujj a def ci Afrique, ñoom ñëpp def nañ ko, mais ndax jàllale nañ ko, ndax promulgué nañ ko, ndax fexe nañ ba loi bi egg ca juge ba? Loolu moo jafe. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom moo gën a jafe, maanaam nan ngay fexee ba yóbbu ko ci këru attakaay bi, juge yi di ko appliquer, parce que loi kese doyul. Parce que Ousmane Sonko wax na ko bi muy toog Assemblée nationale, ne leen état moom mooy justice. Ñu ne ko lu tax nga ne état moom mooy justice? Mu ne leen état moom mooy jël maanaam benn branche ci justice. Par exemple mu ne corruption dafa bëri si réew mi kat, corruption, juge yi jox leen ay indication ñu gën a taral daan ya, maanaam ñu favori, maanaam ñu def ci gën cee def kattan, maanaam gën cee def ay moyens, gën cee def exemple ay mbir yoo xam ne pour gën a xeex corruption. Loolu état moom mooy xool ban fànn ak lan moo gën a jàmp ci réew mi mu defe ko. Kon état moom mooy jël tey ne sàccum ginaar kat wàññeeku na, wala ñi koy sàcc nangam ak nangam, mu ne ah kon defoon nañ ci daan nangam, waaye yéen gi mën ngeen koo oyofal. Kon loolu mooy état moom mooy yor justice. Waaw, kon loolu noonu nan la ñuy fexee ba état appliqué ko ci mbir mii nga xam ne tey muy affaire homosexualité? Loolu moo jafe.
Waaw, loolu nekkul lu yomb. Waaw, parce que lii wane ne nekkul lu yomb mooy ay réew ngi fii def nañ ko, mais ba tey jii nii tey daanaka dafa sedd. Waaw, sedd bi mooy exemple comme ni ngeen dégg nii ne ñi ngi topp ay traces, jàpp nañ ci ay nit, ñi ngi ci topp trace, parce que li tax ñu jàpp leen, attention, du affaire homosexuel moo tax ñu nekk mandat dépôt. Li tax dafa am feebar boo xam ne tey dañ ko doon wàllante, am ñoo xam ne tey dañ ko jàpp nañ ne dañ ko doon wàllante, comme que présomption innocence am na, lañ jàpp mooy dañ ko doon wàllante ci loo xam ne ñoom ñoo ko tey. Loolu la ñuy topp parce que loolu moo leen yóbbu mandat dépôt. Mais loi bi fi njëkkoon a nekk ak homosexuel nekkul ne daf leen di yóbbu mandat dépôt. Waaw, d'ailleurs am na koo xam ne bàyyi nañ ko parce que jàpp nañ ne amul feebar bi, kon kooku bon waruñ ko. Kon ñi nga xam ne dañ leen di téye mooy dañoo jàpp ne dañoo yor feebar bi di ko wàllante. Am na ci ñenn ñoo xam ne tey dañ ko doon wàllante, lañ jàpp ne seenu tey bakkan la. Kon loolu santé publique lay laal. Kon laa ne kon ñi nga xam ne dañ leen yóbbu mandat dépôt, du ci loi bu bees bii lañ leen di àttee. Yaakaar naa ministre bi wax na ko, parce que loi bi il faut ñu promulguer ko, il faut mu delluwaat conseil constitutionnel, il faut ñu càmbaraat loi bi, joxaat ko juge yi, xool nan lañ koy. Kon boobaa kon ñii nii mënaguñ leen cee àtte parce que jàppewuñ leen ci avant loi bi lañ leen jàppee. Kon ñi nga xam ne la bu doon loi bu njëkk ba tey mën nañ leen gàtt ne mënuñoo dem mandat dépôt. Kon at li leen yóbbu tey mandat dépôt mooy feebar bi nga xam ne dañ ko doon wàllante, kon moo leen yóbbu mandat dépôt. Di wax ne loi bi voté ko mën na nekk, président promulgué ko mën na nekk, waaye appliquer ko moo gën a jafe. Li tax appliquer ko gën a jafe mooy la ma doon wax léegi. Àdduna bi ñun buñ liggéeyul, am na àdduna bi ñoo xam ne dañuy liggéey. Lan la ñuy liggéey? Mooy ñoom dañuy wut doole, lépp luñ nekk dañ koy dooleel, def ci alal, def ci kàttan, def ci mën-mën. Pour lan lañ nekk ñoom mu yaatu, képp ku ci nekk seen frère nga, seen doomu nday nga, dañ laa war a protéger fépp foo nekk ci àdduna bi. Te mbirum homosexualité, dañoo yor alal, am doole. Ci gàttal, man 2001 laa ñëw Italie. Homosexualité da nga daan dégg ñu naan école nangam benn xale homosexuel dañ ko daan sànni xeer. En 20 ans wala 25 ans après, loolu waxuma la kenn ñemeeti na ko, waaye ñoom ñooy maanaam sax ñoom lañ protéger, ñoom ñoo gën a doon nit ku nite boo demee ci pays occidentaux yi. Kon ça veut li ma bëgg a wax foofu mooy en moins de 25 ans ci lañ yanoo tubaab bi ba ci kaw dóor ci suuf. Buñ jàppee ne tubaab bi bëgguñ lu bon, déedéet. Boo demee tubaab bi lañ xeex ci homosexuel yi, da nga naan est-ce que ñun mën nañ ko def? Parce que tubaab yi am na ñoo xam ne taal nañ seen bopp ngir xeex homosexuel, ngir manifester wu pour xeex homosexuel. Kon nekkul ne tubaab yi ñoom ñoo bëgg lu bon wala occidentaux yi noonu, déedéet. Dafa am kuréel yoo xam ne dañoo am doole, dajaloo seen kàttan, seen mën-mën, yanu leen ba ca kaw dóor ci suuf, changer loi ya, changer min naan doxalin ba dominer seen société. Mais li ma bëgg a wax mooy 20 ans ci gannaaw melu woon noonu. 20 ans ci gannaaw homosexuel ni mu mel Sénégal tey noonu la meloon ci réewu tubaab bi. Dañ koo bañoon, dañ ko doon bañ, dañ ko doon xeex. Waaye dañoo dajeek ñoo xam ne dañ leen ëpp doole, dañoo xeex yanu leen dóor ci suuf. Loolu moo tax boo demee réewu tubaab yi ñu maanaam tey li ñu naan les pays occidentaux, homosexuel am fa doole, te seen doole jooju moom la ñuy continuer di mëne chaque jour, ñuy gën a yeesal seen doole. Pascal Boniface mi boroom xam-xam la, universitaire la, day dafa waroon a ñëw Sénégal. Dégg nga ko ci vidéo bi, nee na bi muy dem Sénégal dañ koo alerté, ma ñu bari dañ na ko waroo dem, moom mu jàpp ne war na mën a dem, donte ko bokkut ak ñoom gis-gis ci mbirum homosexuel yi ak loi yu ñu ci voté, waaye moom war na mën a dem continuer exemple li nga xam ne moom mooy liggéeyam en matière de souveraineté bi nga xam ne moom lañ ko invité au Sénégal. Pour wax ne rek maanaam loi yi pour nga appliquer ko mooy jafe, parce que am na benn femme bu fi nekkoon fan yii tey, ci nekkoon benn dëkk la province Belgique, bokk na ci ñi retiré, dafa annoncé woon ne dañuy retirer seeni aide yi nga xam ne moom lañ jox Sénégal. Xam nga suñ réew yi ni tey dafa am li ñu naan aide de développement. Chiffre bi exact xawma ñaata la, mais boo ko dajalee ay milliards la, parce que dëkk bu ne daf ñuy dimbali, maanaam dëkk bu ne daf ñuy dimbali, am na kenn ku ne, mais yooyu yëpp ay ndimbal la yoo xam ne yii nii tey boo voté, maanaam du ndimbal sax, parce que musuñ laa dimbali, c'est que dañuy bëgg nga dépendre ci ñoom, dépendre ci ñoom boobu noonu tey. Par exemple ay Mali ay yooyu yëpp dagg nañ seen aide de développement, ay Burkina Faso yooyu yëpp daa aide de développement daanaka amatu fa. Aide de développement nag ñaar la, da caa am yoo xam ne ay particulier ñoo ko def, ay nit ñoo xam ne dañuy dimbale ay nit ci àdduna, mooy yenn ci ONG yi, parce que ONG yi yëpp bonuñ, parce que ñenn ñi dañuy jàpp ne ONG yëpp dañuy dox ci affaire góor jigéen. Déedéet, ONG yi Am na ci ñoo xam ne ay nit, ay particulier ñoo dajale seen i dërëm ak seen ñaar dërëm di gas ay teen, di dimbali ay nit ci àdduna bi. Am ay yoo xam ne ay ONG gouvernementale la. ONG gouvernementale yooyu noonu day ànd ak chantage, maanaam lépp luñ lay defal, par exemple loi bi ni tey dina tax ñu mën koo dagg, wala ñu menacé la ne la loi bi boo ko appliqué danañ dagg lañ la doon jox. Boo ko calculé mu doon ay milliards yoo xam ne buñ ko daggee tey da ngay am problème, wala da ngay am problème mu fay say salaire, mën ngaa dellu gannaaw. Kon application bi mooy gën a jafe, mooy gën a jafe. Waaw, mais nag comme que fal nañ état boo xam ne mi ngi jéem a góorgóorlu, di jéem a taxaw ci souveraineté am, jàpp nañ ne am nañ ci yaakaar ne dinañ ko appliquer. Kon ci gàttal, nekkul combat boo xam ne gagné nañ ko. Képp koo xam ne yaa ngi woon ci combat bi, bee boo nga gën a laxasaayu, gën a taxaw, xam ne combat ba ma ngay doog a commencé, parce que voté loi bi doyul, application bi moo gën a jafe. Kon nekkul combat boo xam ne bu commencé. Beneen bi mooy ñi ngi jaajëfal ñi commencé woon combat bi ak ñi nga xam ne tamit nguur gi nga xam ne tamit ñoom ñoo ko yóbbu Assemblée nationale, daal di koy fexe ba voté ko taxaw, muy loi bu am solo. Parce que loi bi da cee am lenn lu, parce que li am solo dëgg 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 nekkul ay jàpp nit di tëj, déedéet. Loolu la Sénégal yi di wax nii di kërëng kërëng. Bon, parce que Sénégal dañoo nekk ci presse boo xam ne tey daanaka le vrai li ëpp importance duñ ko wax, dañuy nekk ci yoo xam ne ay faits divers la. Mais li ëpp solo ci loi bi moom mooy criminalisation bi indirectement. Criminalisation indirectement mooy lan? Mooy doo tudd le nom de criminalisation, parce que boo jàppee nit doo ko yóbbu ay instruction yooyu noonu. Mais li criminalisation di def yëpp, loi bi da koy def. Lan la criminalisation di def li am njariñ? Mooy lu araam. Criminalisation mooy araam na. Araam na mooy lan? Mooy exemple buñ nee mooy Yàlla araam na, mais fépp fu ñu koy defee wala ko ku ko xam ne day taxaw di jaay boppam ak yooyu yëpp day araam. Léegi réalité bi loolu moo am solo, mooy nan ngay fexee bam araam, nan ngay fexee ba nga xam ne tey li nga xam ne suñuy doom moom la ñuy seetaan ci ay Canal Plus ak ay Netflix ak ay yooyu noonu, tey yenn film yi nga xam ne tey dañuy promouvoir l'homosexuel, ay góor yu fóonante ñoo fay nekk, góor yu ànd di duggi marché ñoo fay nekk, góor yoo xam ne dañuy promouvoir l'homosexualité. Nan ngay fexee ba lool noonu, exemple tey nga teg ci ay sanctions? Loi yi, loi bi loolu lay jariñ. Nan ngay fexee ba suñ téléfilm yii nga xam ne lu ci ëpp dañuy jaay homosexuel? Parce que njaayum homosexuel nekkul ne da nga gis ñaari góor wala ñaari jigéen, déedéet. Le fait que nga jàpp ku jigéen ki di ko génne, di ko tàqale góor, maanaam di reculer li ñu naan la distance entre góor ak jigéen, yooyu noonu yëpp ay promouvoir homosexuel lañ. Parce que góor ak jigéen buñ sorantee moom lañ def occidentaux yi. Par exemple boo demee ci occidentaux yi, ay takkum jabar ak ay bëggante yëpp daanaka nekkutul seen mbir. Lu tax? Parce que góor ak jigéen la ñuy tàqale tous les jours. Les góor ak jigéen buñ ko tàqalee tous les jours, ba nga xam ne dañoo dem ba tàqali ko, ba ragalante, ba doon exemple ay ennemis, ba kenn ku ne ragal sa morom, lan mooy xew après? Mais l'homosexualité moo fa des, parce que jigéen ñooy ànd, góor ñi ñooy ànd. Exactement, boo demee pays occidentaux yi, loolu moo fa nekk. Booy seetaan suñ téléfilm yi, li ci ëpp loolu la ñuy promouvoir, maanaam di jéem a écarter li ñu naan góor ak jigéen. Loolu mooy lan? Jàpp une femme moderne, une femme waroo mën a dépendre ay góor du projet, ay di la jox na jigéen gi moom warta mën a dépendre ci góor. Effectivement jigéen am na liberté, am na ay droit, dafa war a liggéey, dafa war a def, mais dafa am liñ naan tey la famille. Booy leen di seetaan film yu njëkk yëpp, les années 80 jusqu'à ay 2010, film yu njëkk yi, liñ naan film lan la doon jaay? Fin film bi da nga daan gis mariage, ñaari nit ñuy takkante, ñu tàccu daal di ree, parce que loolu mooy jaay la famille. Société boo koy defar, famille ngay jaay. Société boo koy taqali, da ngay taqali góor ak jigéen. Booy defar société, da ngay jaay famille. Même tubaab yi nga xam ne tey ay occidentaux la, boo xoolee seen programme film yu njëkk yëpp mooy takkante, mariage, beauté, ñaari nit ñuy bëggante ci diggante góor ak jigéen, parce que loolu mooy la famille. Boo ko bëggee xeex nag, loolu ngay dindi. Exactement loolu la ñuy commencé di ko réaliser, maanaam fexe ba taqale góor ak jigéen. Kon boo taqalee góor ak jigéen rek ba nga xam ne ay noon lañ, wala ji góor ñi ñemetuñ jigéen. Par exemple tey Espagne am na loi bu ñu fi bëggoon a samp fan yii rek, amoon na coow, mais xawma jàll na, xawma jàllagul, mais da doon wax ne par exemple ku góor ki, li ñu naan harcèlement sexuel, effectivement que jigéen kenn du ko romb ci mbedd mi di ko tapas, da nga ko war a jox respect, da nga ko war a jox cër. Mais buñ demee ba nga xam ne loi bi tey jigéen dem nga ba nga xam ne boo ko rombee ci mbedd mi ñi ma woo wax ak moom, loolu ñu ngi lay tàqale góor ak jigéen, maanaam dañuy wut distance.
Waaw, moo waral yenn loi yi sévère yëpp ci liñ naan ay harcèlement sexuel ak yooyu. Harcèlement sexuel baaxul, nit dañ ko war a jox cër, kenn warta mën a sàkku jigéen wala nga koy lamb di yooyu. Mais dañuy dépasser côté boobu, dañuy taxaw ci benn loi pour xëcc leneen loo xam ne moo leen intéressé. Li leen intéressé mooy distance bi. Waaw, distance boobu ngay am góor jigéen, loolu lañ soxla. Exactement, loolu moo am ci pays occidentaux yi. Te loolu bu amee rek mooy góor jigéen taxaw na, parce que lan mooy xew après boo demee ci réew tubaab bi, surtout xale yi? Waaw, te loi bii loolu moo tax moo am solo, parce que day protéger exemple xale. Maanaam tey lépp loo xam ne film la wala exemple tey ay téléfilm wala yoo xam ne dañ koy jaay. D'ailleurs am na benn film bu ñuy wax ci benn sénégalais boo xam ne dafa tourner benn film boo xam ne ay sénégalais tourner, te film bi day promouvoir l'homosexualité. Gars yi ñu ngi koy jéem a dénoncer pour film boobu ñu jéem koo retirer. Waaw, mais yooyu yëpp ñoom fa la ñuy jaar, parce que ci xam-xam ñoom la ñuy dox. Yow boo nekkee sa réew du nelaw, ñoom ci xam-xam la ñuy dox. Xam-xam mooy miinal la benn mbir. Buñ demee ba miinal la benn mbir, yow bu yàggee, comme Afrique noire bii nga xam ne ñoom ñëpp a bañ góor jigéen, bu yàggee dootuñ ko bañ. Buñ la ko miinalee mooy seen projet. Buñ la ko miinalee ba nga téye ko ba accepté ko, waaw, loolu mooy commencé nga ko accepté. Boo ko commencé accepté, sa société mu commencé faa nekk nga koy toléré. Ñoom liñ bëgg mooy tolérance bi, parce que dañoo am projet, am objectif. Ci xam-xam la ñuy dox, ci la ñuy liggéey. Waaw, moo waral ñuy changer yenn loi yi ci biir dëkk yi, moo waral ñuy andi yenn téere yi ci yenn écoles yi, du ko dugal ci enseignement public. Waaw, kon combat bi xaajagul bay jeex. Yooyu yëpp ay ñi nga xam ne seen xam-xam ca la màcc, ñoom ñoo war a jóg comme nañ doon taxoo, mu bañ a doon politique politicienne, ñu continuer di ko combattre, continuer di ko xeex. Beneen bi mooy bu ñëwee ci mbirum Sénégal, am na ci yoo xam ne nag, bien vrai que am na ay nit ñu jàpp, waaye nag doomu aadama Yàlla da ko suturaal. Dafa am tamit nu ñuy traité information fii si sunum réew. D'ailleurs premier ministre waxoon na ko bi mu nekkee Assemblée nationale, wax na ci lu am solo. Dafa am loo xam ne, mais nag état mooy responsable foofu noonu, parce que moom moo ci war a jox ay leçons, jox ay instructions procureur mu def ci ay liggéeyam. Mooy ni ñuy traité information yi, mooy nit Yàlla moo ko suturaal, nit dafa am daraja. Nit donte ko dañ koo jàpp ci affaire homosexuel, amoo benn droit, amoo benn droit taxaw ci télé bi di ko crucifier, maanaam di andi ay PV exemple tey. Loolu kenn amu ci droit. Waaw, loolu moom il faut ñu xam ne kenn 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 amu ci droit, parce que nit Yàlla ni mu ko suturaale noonu la ko loi yi suturaale. Nit Yàlla da ko suturaal. Waaw, kon ni ñuy traité information bi, d'ailleurs premier ministre wax na ci, wax na ci, wax na ci lu leer, mais nag wax ji doyul. Dafa waroon a jox ay instruction ministre de la justice, mu jox ko procureur, nga xam ne yenn ci journalistes yi ak yenn ci liveurs yi, ni ñuy jàppe ay nit tamit di leen crucifier tamit ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla teguñ ko fenn. Waaw, mën ngaa wax ci ay PV, parce que PV am na ci loo xam ne dañuy bëgg nit ñi xam ko, waaye du lépp nag. Dafa am lenn rek loo xam ne dañuy bëgg éducation ci nit ñi wax ko. Kon journaliste ci loolu la war a yem. Li nga xam ne tey moom la ministère de la justice, maanaam à travers procureur, bëgg nga xam ko, lim bëgg nga xam ko ci enquête, loolu day dellu ci jàngale, maanaam day do, parce que affaire bi du nekk jàpp ay nit di tëj. Affaire bi ay leçon la ak lu mu mën ci doon ci àdduna. Leçon la pour mu wàññi ko ci société bi, pour waa société bi bañ koo def. Waaw, loolu moo tax à travers ministre de la justice, procureur, ñuy génne yenn information, mais pour jàngale la, pour alerter population bi. Mais ça ne veut pas dire que da ngaa war a yow téye benn PV di ci crucifier nit, di ci wax tamit ba wax ba xaabaabal bay wax lépp koo xam ne dafa am ay doom, te doomam yooyu dañoo nekk ci société bi. Am na ci ñoo xam ne jàngeetuñ école, am na ci ñoo xam ne si xajatuñ ci dëkk bi. Loolu teguñ ko fenn, loolu du benn loi bu ko mayee ci àdduna. Mais nag loolu responsabilité état la. Premier ministre wax na ko assemblée nationale, mais waru caa yem, da cee war a jox ay instruction nga xam ne nit ñi tamit duñ xaabaabal, kenn ku ne tamit ñu delloo la sa àq ak sa yelleef. Parce que nga def dara tamit, même boo doonee criminel, même boo doonee terroriste, même boo doonee raykatu nit, kenn amul droit toog ci télé di la crucifier, di ci boole di lu yokk ko wàññi. Loolu kenn amu ci droit. Kon ci gàttal rek, ñu bañ a guddal, mooy wax ne ce n'est que le début, maanaam début kese la. Ñi ngay xeexal ñu am doole lañ te baaxuñ ci société. Te suñ réew yu ndóol yi, wax dëgg Yàlla, alal dafay nekk tamit ñu nekk ak ñàkk. Par exemple tey boo xoolee dossier ñoom, dossier bi muy l'homosexualité, boo ko xoolee li ci ëpp lan lañ lay wax? Ay étudiants boo xam ne dafa am Problème mu xaalis wala ñoo xam ne xaalis moo leen ci dugal, mais loolu lépp day delluwaat ci ñàkk. Waaw, kon homosexualité bokk na ci li koy joxe nit koo xam ne dafa ñàkk, te ñàkk taxul nga gore di, waaye ñàkk tax nga dugg ci yenn yoo xam ne xëy na mën ngaa dem ba am yenn vices yi mu topp la. Beneen bi mooy ñi nga xam ne tamit dañ koy jël à bas âge, mooy ay magum jëmm ñoo leen koy jox, di leen ko def bañ màgg mu nekk ci ñoom ba dootuñ ko bàyyi, parce que virus bu garaaw la. Boo nekk ci réew tubaab yi, wax dëgg Yàlla, di nga xam ne virus bu garaaw a garaaw la, jéggi na dayoo, parce que en réalité dafa am yoo xam ne il faut nga nekk ci pays occidentaux yi pour mën koo comprendre dëgg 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 dëgg. Waaw, pays occidentaux yi mën ngaa dugg métro, nit gis la, góor sa moroomu góor gis la di jooy ci yow, maanaam topp la. Maanaam loolu moo tax bu njëkkoon ñu jàppe woon ko feebar, parce que en réalité bu njëkkoon feebar lañ ko jàppe woon. Église bi dala daan, bu doon léegi la, dañ naan la église dala daan yóbbu ci ay xamb di la sang ak yu kenn xamul, maanaam liñ naan tey exorcisme, parce que dañoo jàppoon ne ak feebar la. Parce que li tax ñu jàppoon ne ak feebar la, parce que nit ki bu ko nekkee dëgg-dëgg du ànd ak sagom. C'est-à-dire que nit ki du ànd ak sagom. Da nga naan gis ne da ngay nekk ci métro tey, nit di la tafu, maanaam kole la, nga wàcc mu topp la, jéggi na dayo. Loolu rek day wane ne exemple tey comme liñ naan feebar la, am na lu ci nekk tamit, am na ci loo xam ne maladie la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais pour wax ne rek feebar bu bon la, maladie la boo xam ne tey Yàlla bu mu yaatu suñ askan. Te am na ci xale yoo xam ne tamit comme ni mu amee ci dossier bii nii, noonu lay amee. Ñenn ñi tamit comme ni mu amee ci tamit ci yenn daara yi nga xam ne da ciy am lu ñu war a saytu la. État daf ko war a saytu, fexe ba daara yi méngoo ak jamono, fexe ba ñuy contrôler xale yi, fexe ba nga xam ne tamit fépp fu ay xale dajaloo wala ay nit dajaloo, état def ci ay moyens pour mën a contrôler ba nga xam ne yenn yooyu noonu tey xale bi duñ ko fa def wala mu jëlee ko fa, parce que ce sont des réalités qui existent dans ce pays. Kon yooyu tamit dafa am yoo xam ne responsabilité état la, état moom moo ko war a jël en charge. Waaw, ku yor sa internat, état da ko war a contrôler, di saytu internat bi nan la demee. Genre yu mel noonu bu fekkee dégg nañ ko, bu ñu def ci ay enquête sérieux, enquête yoo xam ne day aboutir ba nga xam ne tey xale bi du ko fa jëlee. Waaw, kon yooyu yëpp maanaam buñ duggee ci cadre fi ko nit mën a jëlee ci réew mi, bari na, bari na trop, mais bokk na ci tamit ci yenn environnement, comme yenn environnement daara yi wala internat yi, wala yenn environnement boo xam ne xale bi taalibe la ci mbedd bi, ñu jël ko di ko exploiter, ay magum jëmm di ko utiliser ba mu jële ko fa ba tàmbali exemple di ko def. Parce que une fois que mu dugg sa yaram, une fois que nga commencé koo def, Yàlla nañu ci Yàlla musal, parce que boo moytuwul pour mu jóge ci yow, pour ñu dindi ko ci yow, néew ma munta nekk de, mais lu jafe lay doon. Kon loolu mooy cas yi nga xam ne fan lay dale nit ñi. Waaw, fan lay dale nit ñi. Kon buñ jógee ci mbirum xale yeeg yooyu noonu tey, loi bi bokk na ci njariñ li nga xam ne tey par exemple mu bañ a dugg ci école yi. Par exemple scandale bi fi amoon, ay téere yoo xam ne dañ ko war a jàngale ci école bi, loi bi kon à partir de maintenant da koy tere. Beneen bi mooy yenn ONG yi nga xam ne tey dañoo nekk ci dëkk bi di promouvoir l'homosexuel wala ñuy dox ci mbirum homosexuel, boobaa day araam, maanaam dootuñ fi mën a siéger, maanaam dootuñ fi mën a nekk parce que dañuy araam. Xam nga ONG nag mën na di promouvoir l'homosexualité, du dox ci leneen, mais bu boobaa branche bi nga xam ne wala partie bi nga xam ne day promouvoir l'homosexualité wala muy dox di jàppale mbir boobu ngay dindi, parce que bu boobaa day araam ci loi bi, parce que loi bi loolu moo tax mu am njariñ. Du affaire tëj ay tëj ñi nga tëjji, tëj ñi nga tëjji amul njariñ. Li am solo mooy yar sa population, fexe ba nga xam ne loolu du yaatu si sa population, parce que loi bi loolu lay jariñ. Waaw, loolu lay jariñ, maanaam lépp lu criminalisation di def, loi bi dëxëñ na ko ci, parce que li ëpp njariñ mooy fexe ba nga xam ne du yaatu sa biir askan. Du yaatu sa biir askan mooy li nga xam ne nag da koy jox sa askan, mooy yenn yi nga xam ne tey ONG yi ci lañ bokk, yenn yi nga xam ne tey comme ni ñu ko waxee ci audio bi, yi nga xam ne day am suñu biir dëkk, suñuy biir société, suñuy biir kër, maanaam mu loi bi fexe ba nga xam ne day jox ay nit état moyen pour état mën koo mën a xeex pour loolu mën a bañ a yaatu. Waaw, fexe tamit ba nga xam ne tey aide buy dugg ci dëkk bi, aide de développement yi buy dugg, bu àndeek lépp loo xam ne dafa xeetoog promouvoir homosexuel, Sénégal du ko mën a jël, parce que am na loi boo xam ne da koy. Kon loolu lay jariñ. Li muy jariñ mooy ñi nga xam ne dañ koy yaatal, di nga leen mën a xeex, parce que am nga ci loo mën a sukkandiku. Parce que ëllëg par exemple am na ci président Luxembourg yàggul, yaakaar naa dugaloon nañ ci groupe bi, dem na ba Nations Unies di boole Diomaye Faye. Lan la ko doon boole? Mais parce que dafa andi woon benn aide, mais aide bi dafa am lu mu àndal. Lim àndaloon mooy promouvoir l'homosexualité ak tamit di ko teg ay conditions pour jàppale homosexuel dëkk, mais Diomaye dafa bañoon.
Moom mu dem ba tribune Nations Unies di ko boole. Mais à partir de maintenant, bu fekkee tëral nga loi bi, parce que loi mooy loo xam ne suñu waa dëkk d'accord nañ ci, ñun ñoo ko bëgg, réew ma ñoo ko bëgg. Léegi Diomaye bu boobaa buy lay, am na lu mën a lay, te pourtant bu njëkkoon amul woon loi, mais tey jii am na lu mën a lay. Bu ko Nations Unies bindee, mën na leen a tontu. Lan la leen di tontu? Parce que dañoo am loi boo xam ne day xeex homosexuel. Waaw, kon loolu day demee ci fépp, maanaam lépp loo xam ne ndar nañ koo teg Sénégal, loo xam ne tey day laal homosexuel, ah bu boobaa ñun am nañ loi boo xam ne mën nañ koo dindi. Kon loi bi loolu lay jariñ, li nga xam ne tey day fexe ba nga xam ne du yaatu sa dëkk. Par exemple tey boo gisee FIFA commencé woon nañ fi du promouvoir homosexuel, am na ñu ne FIFA dellu na ci gannaaw. Bon, bu fekkee dellu na ci gannaaw nag, peut-être mondial bi ñuy organiser États-Unis ci la bokk, parce que régime bi nga xam ne tey moo nekk États-Unis tey, muy ñoom Donald Trump ak yooyu, donte ko yées na, ñi gën a yées ci àdduna bi lañ bokk, mais lobby ya fa gën a mag dañuy xeex góor jigéen. Par exemple ki ëpp alal ci àdduna bi muy Elon Musk day xeex góor jigéen, parce que moom doomam dafa doon góor jigéen, dafa dem opéré ji sax doon beneen façon, mais bokk na ci li ko gën a metti ci àdduna, da ciy def alalam. Bëri na ci lobby yi li ñu naan tey les conservateurs américains wala les chrétiens évangélistes américains, ñoo ñëpp dañoo am doole ci Donald Trump, moo tax ñoom dañoo bokk ci liy xeex góor jigéen. Kon FIFA bu fekkee dafa ne dellu na gannaaw ci li nga xam ne tey mooy promouvoir homosexuel bi ci coupe du monde bi, c'est parce que tout simplement lobby boobu noonu moom moo tax. Lii moo tax àdduna dajale am alal am solo, parce que àdduna lépp ay lobby la. Waaw, kon sa loolu moo tax FIFA ñu ne dellu na gannaaw ci promouvoir homosexuel bi nga xam ne moom la doon def, parce que loolu da doon continuer, doon na dem ba nga xam ne équipe nationale wala boo bëtu dañ koy bind sa maillot wala ngay fubal, ñu ne la far force da ngay takk drapeau góor jigéen bi. Fan nga jëm? Da ngay mujj boo renoncé ñu daan la wala ñu yóbbu la tapis vert gagné la. Même suñ Coupe d'Afrique bii ñu jël, am na ñu jàpp ne loi bi moom moo tax ñu retiré ko. Waaw, mais kon yooyu yëpp day wane ne rek nekkul combat bu yomb, xaajul bay doon combat bu yomb. Waaw, kon Sénégal yëpp il faut ñu xam ne du lu yomb, ce n'est que le début. Bu fekkee dañoo bëgg seen société, li ñuy wax dëgg la ci ñoom, kon mën nañoo jàppale tamit état bi. Bu fekkee daa am yeneen yuñ ci bëgg a dolli, ñu teg ko ci xam-xam, mu bañ a doon politique politicienne, ñu mën ko ci dolli, parce que lu mën a nekk la. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ziar ñëpp.